L'affaire ki nga xamante ne moom mooy Dior ci wàllum boppam, démb am na li nga xamante ne wax na ko à travers Libération. Bu ñu sukkandikoo ci moom, nouvel rebondissement bi, ça veut dire am na ñu doon wax ne mbir mi dëgg la du dëgg, Yàlla bu mu doon, mais il paraît que même bu dul actuellement, il a dit que mos na am benn far boo xamante ne wala ab copine boo xamante ne nitam la woon, mais démb la. Naka nga jàngatee révélation yi nga xamante ne affaire privée la woon, mais ñëw na ci wàllum lesbianisme? Ça veut dire kenn muccatul. Lan moo ci sa xalaat?
Ci démb, barki démb, waxaati waat, barkaati waati démb, waxaati semaine bi yëpp. Mun ñu cee wax lu weesu luñ ci waxoon. Et j'espère que comme moom nee na dans le passé dafa doon sekk, dafa amoon benn relation amoureuse ak moroomu jigéenam. Loolu kenn mënu ci dara. Léegi est-ce que loi bi daf ko juger dans le passé wala daf ko juger dans le présent? Là aussi, je pense que war nañ ko bàyyi xel. Il y a quelqu'un qui me signale que bon, grave, après dinaa ko xam nga li am ba des mooy que ni ci yu mel noonu ba ma ci réew démb, li ñu wax mooy que ni parents yi gën a bàyyi xel ñi nga xamante ne si moo nekk gone yi. Léegi nag gone yi, soit mu nekk jigéen ñi, mu nekk góor ñi, yenn saa yi booy xool day mel ni dañoo nekk ci loo nga xamante ni si kenn xam lu mu doon. Mbon gi dem na ba jéggi dayoo, kenn faaleetul kenn, gone yi wegatuñu mag ñi, mag ñi wegatuñu gone yi. Léegi nag yu mel noonu, yaakaar naa moo nekk li nga xamante ni si tey moo ñu xaw a sonal ci réew mi ba xamatuñ ci kii et kii. Et je pense que ku ci nekk tamit na jël li nga xamante ni si moom moo nekk ses responsabilités ci yi nga xamante ni si moom mooy xew. Léegi nag pour mbirum lesbianisme, li ma la waxoon démb rek, daanaka loolu laa lay répété. Man li ma gëm mooy que ni bu fekkente ni peut-être dans le passé la, bàyyi na ko. Nañ dawal un peu de yërmande, ñu bàyyi, xëy na lekk loo xamante ni si ndog-ndog bu ko daloon la, jéem na repentir ci loolu noonu, dootu ko defati. Mais nag li ma mënta comprendre mooy est-ce que nekk loo xamante ni si ba léegi mu ngi ko def wala ba léegi ni mu ngi am ay.
Ndax ci la ne am déet?
Ça, c'est la grande question, parce que aussi biñ ko laajee, moom nanguwu la fësal l'identité fii bi nga xamante ni si nee na noonu la nekkoon woon. Fii boobu kan la? Maanaam lan la doon ci dëkk bi? Ma bëgg wax kan la, ça veut dire lan la doon ci dëkk bi? Est-ce que suu la wala comme moom? Est-ce que ku ñu xam ci yeneen mbir la wala déet? En tout cas yaay yooyu yëpp, c'est des questions yoo nga xamante ni si dañ koy posé wu te xamuñu lu mu doon exactement. Mais quoi comme dire mooy que ni mbir moom wax dëgg Yàlla, man je pense que yoon na def liggéeyam, def li nga xamante ni si moo nekk ay investigation approfondie. Bu ko defee képp comme dañ la tudd ci yiru yaaf yooyu, ñu jël la teg la ci yoon, ñu fexe ba redresser li nga xam ne moo nekk société bi. Ndax actuellement ci lu ñu nekk mooy crise des valeurs boo xamante ni si c'est sans précédent, te depuis lors li ñuy dund moo nekk cette crise des valeurs. Et man je pense que vraiment li ku ci nekk ñun war nga cee jël leçon. Képp ku nekk ci lu bon, nga bàyyi ko, nga xam ne jamono ji suñ borom mën na laa weer à tout moment. Léegi nag ñun, mu nekk man, mu nekk ni ku ci nekk am na ci looy def yoo nga xamante yaa ngi koy dëbb ndax bëggoo koo xam. Xam nga dañuy wax ni kenn warta wuñu sutura jàmbur, ndax ku ci nekk suñu borom xam na ci yow loo nga xamante ni si bés bu ko waxoon ñi la gën a jege wala say mbokk xeeb la wala ñu bàyyi la. Kenn d'accordul tamit ñi wuñu sutura nit, mais dafa am ay mbir yoo xamante ni si bu xewee, police nationale moom ñoom ñooy bind seen teg ci seen site bi pour wax ne lii ak lii noonu demee. Bu fekkente ni nit ko da fekkente ni moom mu nekk nit aussi, raison pour laquelle peut-être médias yi, tout le monde en parle pour di kon diw ndikk te nii la mel. Am nañu ci tudd ñoo nga xamante ni si kenn xamu leen, kenn déggu seen ay tur. Doudou Lamine Dieng, kañ di dégg turam ci mbir mi? Majib Seck, kañ ko gëj a dégg daanaka? Parce que xamuñu turam lu bëri bëri, wala boo parce que papa moo nekkoon kenn ci dëkk moo tax ñu ko tudd. Est-ce que bu loolu dégg ñaata nit lañ fi tudd ñu nekk ay tailleur wala commerçant wala nangam ak nangam ci dossier yi, wala ci njaayam dorog wala njaayam nangam, te kenn déggu, te kenn xamu leen, kenn tegu leen ci média yi? C'est parce que li tax ñu leen di waxtaan daf fekk ni ñoom dañ leen a xam. Li tax ñu leen di waxtaan daf fekk ni ñoom dañoo nekk ay voix discordantes. Li tax ñu leen di waxtaan daf fekk ni ñoom dañoo nekk ci dëkk bi di yëngu ci wàllum cinématographique wala di nekk ci média bi di incarné loo nga xamante ni si tey ñeneen histoire daf leen di gis wala ñeenti xaay daf leen di gis di leen toppandoo. Loolu nag moo tax ñu di ko fësal ngir bëgg a xam justement dévoiler la face cachée de la personne. Man je pense que côté boobu fi leen ko war a mën a xoole, mais pour ne pas dire que waruñoo wuñu sutura jaam, waruñoo def nangam ak nangam. Et ku ci nekk ci ñun na jël ses responsabilités ci li nga xamante ne si moom moo nekk di xew. Lu nit bañ dee fekk te nag bul ko ci def. Te jàpp naa ne lépp loo xamante ne si da nga koy nëbb doomu aadama, Di ko def, war ngaa am rus di ko nëbb ko, war ngaa rus di ko def. Ndax doomu aadama bi nga koy nëbb, Yàlla moo ko sàkk, moo sàkk, te Yàlla moo la njëkk a tere nga defee na ñaawteef yi.
Ok, de l'autre côté, ah, bu ñu fa jógee sur l'affaire des homosexuels, tey dëgg la, la loi ne rétroagit pas, mais dafa am loo xamante ne moo lu jëm ci wàllum blanchissement de capitaux bu ñu ciy dégg. Beneen bi mooy affaire drogue. Dégg nga as tey li Libération bind mooy que ne gën na avoué waat affaire drogue bi ñu koy tuumaal. Léegi de ce fait, est-ce que mbir mi sur la question des homosexuels, foofu loi bi mënu leen dal, mais est-ce que du gën a empirer bu fekkee affaire drogue bi maanaam doon na loo xamante ne foofu moom loi bi yàgg nañ ko tëgg noo xamante ne xam nañ lan moo ci doon daanu ko ci ne?
Waaw, xam nga am na yoo xamante ni si, Cheikh, dafay nekk infraction pour acte contre nature bi mu def, infraction pour utilisation de drogue bi mu def, infraction pour association de malfaiteurs bi nga xamante def na ko. Bu ci nekk nag am na ci loo nga xamante ni si moom la ci code pénal wax. Man je pense que yoon na def liggéeyam ci li nga xamante ni si moom lañ santaane. Man gisuma ci loo nga xamante ni si vraiment moom lañ ci moom moo ci jar di wax matin, midi, soir. Ku ci li leen di jàppe, li leen di jiiñ, di leen ko wax, moo yoon def liggéeyam. Man loolu laa gis vraiment, que soit mu nekk ak mu nekk keneen ak keneen. Drogue, ki doon jëfandikoo drogue ak ki nga xamante ni si da doon jaay drogue, xaw ma ba xam ñoom ñaar ñoo bokk nu leen di àttee wala déet. Waaye lu ci mën a xew mooy que ni li yoon santaan ñu def ko, nañ ko ci def. Nekkuñu fi di jël le parti pris de personne, que soit mu nekk As, mu nekk Massa, mu nekk Demba ak kum ci mënti doon. Man li ma gëm mooy que ni lépp lu te yoon war na ko def ci mbir mi, na ko ci def. Bu dee liñ leen toppee jërul jàpp, ñu bañ leen jàpp. Bu dee jeex na jàpp aussi tamit, ñu jàppale, parce que vraiment man à la fin.
Da nga ciy maar sax.
Waaw, ces actes de contre nature là dafa mujjee di tympaniser ces Sénégalais vraiment.
Ok, jërëjëf. Ah, comme yow anim la dalee ñëpp, parce que doon loo xamante ne xamuñu ko, moo yi ciy génn sax pour nga tudd ko day doon loo xam ne doo ci xam dara maanaam, mais après da ngay dem ba banalisation bi ñuy wax day mujj dal ñëpp. Ci même angle bi, ah, Khalifa Sall homme politique la moom ci wàllu boppam ah Pape Alé Niang, ku ci nekk daa am koo visé ci ab plainte. Idi visionnaire Khalifa Sall lañ daal di tuumaal, ki ko def mooy Idi, nekk frère ci Mollah Morgun. Beneen bi mooy Pape Alé Niang daal di visé ab plainte contre Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Maanaam mbir mi au-delà ci question sanitaire bi, question acte contre nature, mais il paraît que am na benn lobby de diffamation boo xamante ne tuuma yi bëri na ci. Naka nga gisee l'affaire de Khalifa Sall bi nga xamante ne homme public la, mais ñu ngi jël ay tuuma di teg ca kawam alors que porté na plainte? Dan moo si sa gis-gis?
Waaw, tey la ñu xëy ñu ni ñu Khalifa Sall dafa porter plainte pour xawma Idi le missionnaire, xawma Idi le révolutionnaire, Idi le missionnaire.
Missionnaire, oui.
Après ñun ñu Pape Alé Niang dafa porte plainte ci contre ki nga xamante ni si moom moo nekk Abdou Karim Gueye Xurum Xaaq.
Abdou Karim Gueye.
Xam nga lamba des mooy ki ni man je pense que vraiment diffamation fii joxe nañ fi exemple bu leer nañ. Képp ku fi diffamé nit ku ne xam nga li nga xamante ni si Ca kaw.
moo la ci fekk.
Man damaa jàpp ni ñii Sénégal yi, wax dëgg Yàlla, war nañoo bàyyi di diffamer ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk. Ñoom di diffamer vraiment.
Ci luñ amul preuve.
Parce que mënoo toog yor sa live TikTok rek, wax ji neex, ku la nit koo tudd rek, ku la neex rek nga tudd ko di diw dafa def nangam, diw góor jigéen, diw Diw mooy financé, sans preuve.
Sans preuve.
C'est parce que da ngaa nekk bitim, nekkoo ci réew mi, wala c'est parce que yow dafa am benn principe booy défendre. Loolu moo tax ça te donne justement le droit ba nga toog di xas ku la neex wala di yàq tamit ku la neex. Mais de quel droit? Man je pense que tous les gens yi nga xamante ne ñoo nekk ci internet bi,